Bismillah, barke borom Tuuba. Épisode numéro 13, tuubal wahabis yi ci seen pas-pas yu bon yu ñaaw yi ñuy saxalal suñ boroom. Tey maa ngi ci kitaabu Maarijil Xubul bi sharxi sulamil wusul ila ilmil usul bu Cheikh Alxaafiz Ibnu Ahmad Alxakami, mooy kooku ma leen tafal. Boo ca demee page 295, ma ngay saxalal Yàlla muy def déplacement vertical, di yéeg ak a wàcc, ba pare di toog ak di delluwaat. Nee na dañoo jëlee ci Abi Hurayra, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: xaala inna laaha, naka Yàlla, yanzilu ila samaa dunya, day wàcc ba ci asamaan su mujj sii. Nga xam ne kon Yàlla day jóge ci kaw tuxu, def déplacement vertical, wàcc ba pare wàcc ci am mbindeefam. Nga xam ne pas-pasu xulul la, te ñoom neewoon nañ ku pas loolu ne Yàlla day wàcc ci mbindeefam, loolu pas-pasu kéefër la. Saxalal nañ ko suñ borom muy wàcc ci mbindeefam mi xalaqa samaawaati wala ba pare di wàcc ci asamaan si. Wala fi kulli samain kursiyun, ta ci bépp asamaan am na fa ab seize. Maanaam jàpp leen ne juróom-ñaari asamaan yi, kon asamaan su ne am na ab seize, muy juróom-ñaari seize, suñ boroom moom ko. Fa iza nazala ila samaa dunya, bu wàccee ci asamaan si nga xam ne moo ñu tiim, muy asamaan yi àdduna, jalasa ala kursiyi, day toog ci séesam booba. Te kat ñooñu waxoon ne Yàlla bu toogee ca xaras la fay des du man ñeenti baaraam, te aras moo ëpp juróom-ñaari asamaan ak suuf. Tey nag suñ boroom wàcc na ba toog ci asamaan su mujj si cib séesam. Nga xam ne kon suñ borom day mel ni day yaatoo ko sewaat nag ma Yàlla jéggal. Ba pare ñu saxalal ko toog, te ngeen ma baalaat, toog xam ngeen ban cër a koy def. Du loxo mooy toog, du ay tànk mooy toog, du bopp mooy toog. Bu ci seen xel demee, jéggal leen ma, waaye loolu la wahabis yi saxal. Dégg nga, jalasa ala kursi yi, day toog ca séesam ba, suma madda saaxi day daal di tàllal ñaari përëg yi, maanaam daal di tàllal loxo yi, jàpp lees, dégg jàmm. Fa yaqulu, mu ne: man za allazi yuxridu gayra adimin wala zalumin. Ay waay, kan mooy lebal koo xam ne nii ñàkkut ba pare du tooñ kenn? Ku ko lebal dana la fay. Man za allazi yastaxfiru nii fa axfira lahu. Ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko? Man za allazi yatuubu fa atuuba alayhi. Ana kan moo may tuubal ne ma Yàlla jéggal ma, ma jéggal ko? Fa iza kaana inda subaxi, bu setee nag, suba jot, irtafaxa, day wallaxu, daa di yéegaat, fa jalasa ala kursiyi, daa di toog ca kursi yoom ba. Allahu akbar, allahu akbar. Bu tayee ngeen nañu Yàlla ca aras la yemoo, fa la toog, te aras ak kursi yi du benn. Yéen ñu waxoon ne juróom-ñaari asamaan yeeg suuf, boo ko sànnee ca kursi yi day mel ni ab jaaro boo sànni ci diggu màndiŋ, te kursi yi moom boo ko sànnee ca aras day mel ni ab jaaro boo sànni, te kursi yi mooy maw di xool xadamay ni fa la Yàlla teg ñaari tànk yi. Tey ngeen nañu fa lay toog. Laa ilaha illallah. Ay waay, wahabi si sonal ngeen Yàlla suñ borom. Lu ne lu ne wax ngeen ko. Day daw, day sikk sàkka, day découragé, day wéeru, tegale ñaari tànk yi. Yàlla suñ borom, dem ngeen ba ne xale bu góor la. Loolu dinaa ci ñëw incha Allah. Boo goos, Yàlla ñu Yàlla musal ci pasu wahabis, Yàlla ñu Yàlla musal ci tawxiidu wahabis, nga xam ne tawxiidu yahud la. Yàlla ñu Yàlla musal ci lii ñuy woye alxuraan ak sunna, te wallaahi ay bukki yi sàngoo deru bëy lañ. Wahabis, bu ngeen ko bëggee xam, mooy rabu àll bi gën a nduroog mbindeef, bi gën a nduroog doomu aadama laa bëgg a wax. Kon 13e épisode, tuubal wahabis yi ci seen pas-pas bu ñaaw bi. Tey Yàlla day yéeg a ko wàcc, di toog, dégg nga maam, tega daal di tàllal ñaari loxo yi, dégg nga maam, jàpp njaax ci séesam bi nga xam ne moo nekk ci asamaan su mujj si. Ñu yemale ko foofu. Jërëjëfe borom Touba.
Aslamtu nafsi maa Suleymaan.
Aslamtu maa Suleymaan.
Baynana wa baynakumul adilla wal kutub.
Da ngay dem nga jàngi ba pare, bala nga ñëw naan da ngay laaj, faaw nga dem jàngi sa alliwa.